Hello, assalamu alaikum. Welcome back, guys. How you doing? It's been a while. Dama xawoon a jegg di fan yi, mais macha Allah, tane naa bu baax baax. Moo tax ngeen gëj a gis leçon, mais delsi nañ ci jàmm ak salaam, alhamdulillah, macha Allah. Tey nag di ñu am leçon bu neex. Leçon bi dafay nekk reading. Reading maanaam lire, wolof naa ko dawal, français naa ko lecture. Dañuy lire texte bu am solo boo xamante ni di nga ci jële ay vocabulaire, waaye itam di nga ci jàngale àdduna. Nëpp nga ñu dem. Let's go. The first thing I'm gonna do is to read the text slowly, and then I'll break it down for you. Damay lire texte bi ndànk-ndànk, dégg nga, su ko defee ma soog koo expliquer ginnaaw bi ma ko liiree ba noppi. Nañ dem. Motivation. Sometimes the mind says, "I don't care," but the heart softly murmurs, "I miss you." Sometimes the mind says, "I don't care," but the heart softly murmurs, "I miss you." It's hard to forget when you spend your whole time thinking about it. It's hard to forget when you spend your whole time thinking about it, about it. Remember that if you are depressed, you are living in the past. If you are anxious, you are living in the future. Remember that if you are depressed, you are living in the past. If you are anxious, you are living in the future. If you are at peace, you are living in the present. So live in the moment by doing things that are important to you, that make you smile and vibrate. If you are at peace, you are living in the present. So live in the moment by doing things that are important to you, that make you smile and vibrate. Practice gratitude and meditation to refocus on the now. Practice gratitude and meditation to refocus on the now. Don't let your emotions control you, but learn to control your emotions. Where you will spend your time getting lost in the past or the future. Don't let your emotions control you, but learn to control your emotions. Where you will spend your time getting lost in the past or the future. That's the text. Texte bi mi ngi noonu, dégg nga niñ ko liiree ndànk-ndànk pour nga mën a xam baat bu nekk ni nga koy liiree. Dañuy dugg nag ci explication yi. Motivation, motivation. Texte bi ci motivation lay wax. Wax la joo xam te ni daf lay soññ ci dund gi, waaye itam daf lay dolli yaakaar. Mu ne sometimes, léeg-léeg, parfois, the mind says, xel mi dafay wax, "I don't care," lijjantiwuma wala faalewuma, but the heart, waaye na xol bi, softly murmurs, ci suuf mi ngay ngurum ngurumi, dégg nga, ma ngay murmurer, dégg nga, di wax nànk naa, "I miss you," namm naa la. Nee na léeg-léeg ndeysaan xel mi li muy wax dafay wuute ak li xol bi di wax, dégg nga, parce que xel mi dafay wax "I don't care," Waaye xol bi ma ngay wax ca suuf naa "I miss you", kii naa faalewuma, kii naa namm naa la, ndeysaan. Sometimes the mind says, léeg-léeg xel mi dafay wax, "I don't care", lijjantiwuma, faalewuma. But the heart, waaye ne xol bi, softly murmurs, ca suuf ma ngay nguru nguru mi naa, "I miss you", namm naa la.
Mu ni it's hard to forget, dina naqare fàtte, when you spend your whole time, su fekkee da nga paase, da nga jeexal sa waxtu wépp, thinking about it, di ci xalaat. Nee na sooy wéy di ci xalaat saa su nekk, dina naqare fàtte lool.
Remember that, na nga bàyyi xel ni, if you are depressed, su fekkee da nga am naqar ak tiis, dégg, remember that, fàttalikul ni, na nga bàyyi xel ni, if you are depressed, soo amee naqar ak tiis, you are living in the past, yaa ngi dund démb, dégg nga, maanaam yaa ngi bëgg a dund li nga xam te ni woy na ba noppi. Nit ki su bëggee dund li passé, li ko jot ci ay naqar, li ko jot ci ay tiis, day am jafe-jafe, dégg nga. Loolu rek la la bëgg a wax. If you are anxious, su fekkee itam da ngaa jàq, you are living in the future, yaa ngi dund li ñëwagut, dégg nga. Gis nga, nit ki tam il faut nga bàyyeeg say mbir Yàlla, dégg nga. Ça veut dire que nga nekk ci li la war, waaye itam nga amaale xel mu dal, parce que tam boo bëggee dund di tiit, di tiit, di tiit sa avenir ba mu ëpp, bu yàggee loolu mën na la indil problème. Kon li ñëwagut, nekkal ci li la war, waaye nga bàyyi kook suñ borom. Li weesu tam nga fàtte ko te jël ci ay leçon. Ok, if you are at peace, soo nekkee ci jàmm, you are living in the present, yaa ngi dund ci li teew. So live in the moment by doing things that are important to you. So live in the moment, kon na nga dund ci jamono ji teew, dégg nga, ci moment bi teew, by doing things, ci def mbir yi nga xamante ni, that are important to you, am na solo ci yow, that make you smile and vibrate, mbir yi nga xamante ni daf lay muuñ loo. Smile mooy muuñ, vibrate mooy vibrer, dégg nga. Mais lim ci jublu rek mooy mbir yi nga xam daf lay bégloo, waaye itam daf lay sawarloo. That make you smile and vibrate, mbir yi nga xam daf lay bégloo, di la sawarloo. Nee na kon ndeysaan, pour nga nekk ci jàmm, da ngay dund lan? Da ngay dund li teew, mooy li nga nekk jamono jii nii, nga dund moment bi nga nekk, ci def mbir yi nga xam te ni am na solo ci yow, waaye itam mbir yi lay bégloo ba noppi itam di la sawarloo. Practice gratitude and meditation to refocus on the now. Mu ni practice gratitude, na ngay def lan? Na ngay sant, dégg nga, and meditation. Ba tey practice meditation, ba tey ngay def méditation, ça veut dire que ngay toog di xalaat, di settantal, to refocus, ngir nga mën a concentré waat, on the now, ci li nga xamante ni moo teew. Ok, kon nee na del sant, parce que nit da nga war di sant. Waaw, li nga xamante ni am nga ko ci dund, nga ciy sant, parce que situation boo nekk rek, am na ku nekk situation bu ko gën a métti fuuf. Kon santal Yàlla, waaye itam ngay xalaat, di settantal te concentré wu ci li nga xamante ni moo teew, dégg nga, dund li teew. Don't let your emotions, bul bàyyi say yëg-yëg, control you,
ñu lay contrôler, dégg nga, ñu lay yilif.
Ba waaye learn to control your emotions, na nga jàng lan? Na nga jàng nooy contrôler, nooy yilifee say lan? Say yëg-yëg. Ndax where you will spend your time getting lost, foofu nga xamante ni te mooy yëg-yëg yi, foofu nga xamante ni fa ngay jeexale sa waxtu, getting lost, di réer, in the past, ci li nga xamante ni wëy na, mooy passé, or the future, wala li nga xamante ni ñëwagut te mooy futur. Gis nga, lu am solo, lu am solo ngoogu. Nee na bul bàyyi say xalaat mu yilif la, dégg nga, say yëg-yëg bul bàyyi mu la yilif, dégg nga, parce que yëg-yëg yi ak xalaat yi, boo bàyyee mu yilif la ba mu ëpp, moom moo lay jël di la yóbbu ngay dundaat passé, loo xamante ni dalal na la bu yàgg, nga bëgg di ko dundaat, wala itam mu jël la topp sa ëllëg, mu la ci xalaat, xalaat loo yu xalaat yu ëpp.
Yoo xamante ni day dem ba dafay jéggi dayo. Kon leçon bu am solo la, di nga jàngale anglais, waaye itam di nga jàngale àdduna, parce que lii lépp ku ko jëfee di nga mën a am dund gu normal. Ñu leen di fàttali ba tey ni formation bi mi ngi dox. Képp koo xamante ni soxla nga ko, da nga yónnee message ci numéro bii: 75 634 34 98. Aussi ñi nga xamante ni gan lañ ci kër gi te abonné guñ ba léegi, waaw, macha Allah, bu fekkee dañu bëgg saa buñ dugalee vidéo rek ñu mën cee jot, ñu am notification mu wan leen ni kat anglais taf taf wala kaay làkk anglais dugal na, da ngay abonné, bës cloche bi. Li moo nekkoon sunu leçon, ba baneen yoon. Goodbye.